ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي، بها النجاة والفلاح مع سروري والنجاح، بها الرباح وصلاح مع اندفاع النقم. هوى الخوارق بدت عن الروات ثبتت، كمثل نار أطفئت مع محاء دقم. وعين ساوة التي قد عزمت وجلت للفرس قبل الملة وسيرت كالعدم. وكانقداد سهبي طردا لأهل الريب عن سمع أخبار النبي ورجع بندم. طرد فيها بالنجوم عن السماوات الرجيم، وفر خاسرا يليم بحزبه ذا وكمي. صدع حين ولدا خير نبي قد بدا، صلى عليه من هدى فؤاده.
Bisimilah, barki borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi teewlu di ñu teewloo fii ci daara Ar Raida. Tey nag ku ne xam ne ni mooy bisu gàmmu 2021, di événement boo xam ni Raida da koy taxawu ci taxawin wu am solo. Gis na nañ ko defee woon daaw, fekkee war ren. Ñi ngi nag ci biir waañ wi, taxaw ak ki nga xam ne mooy jëwriñu waañ wi, muy sëriñ Mahmadan Sarr. Ku ne xam ne ni gàmm gi, li ci sëriñ bi digle te wax ko ci ne bokk na ci ngëneel yi, li ci gën a rëy dafa bokk ci lu jëm ci ñam, ndax bi suukarin aw la xami la wax, maanaam lu am ndawal ak lu am suukar. Moom nag mu jiite waañ wi, ñu koy nuyu waaye di jiital ab laaj. Sëñ Mahmadan, waañ wi nañ la ñu waajee ren ci gàmmu 2021 bi ci Raida? Ndax gis nañ ni def nañ ci liggéey bu ama am solo. Kon bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Sëñ Malick, ñoo ngi lay ziar, di am mbégte si laaj bii nga ñu laaj, ànd ko suñu waa équipe, mais ñi nga xam ne waaye cuisine yëpp nag. Wax dëgg Yàlla, wàccaay bi moom comme nañ ko daan defee ko at yi passé, nu ko raw lañ ko defee ren, ndax gis nañ ni waañ bi effectif yi dafa gën a bari, ndax suñ dee wax aw ñam ay mbana ñoo ci nekk te togg bi dafa war a jaar yoon. Moo tax gannaaw suñu équipe beeg soxna yeeg yëpp ñu nekk fii nii di wàccaay añ beeg yooyu, gis naa ne mobilisé nañ bu baax a baax ba dara manqué wul, macha Allah tabaaraka. Mbana yëpp daal, lépp lu ca war a dem dem nañ ca, ba dañoo sóor ba sóoraale suñuy dëkkandoo yeeg ñeneen ñi nga xam ne ñoo war a yàkkal yëpp si añ bi. Actuellement nii daal am nañ ci ak tawféex ju mat sëkk.
Waaw sëñ Mahmadan, gis nañ ni waañ wi yaatu na lool. Gis nañ ni tëral nañ fi ñaari gàtt, mooy ñaari nag yu mag, waajal ci lu jëm ci añ, waajal ci lu jëm ci reer, ndax guddi gàmmu guddi la goo xam ni ba sëriñ bi ne tanzimuhu bi sunnati it mooy li ma wax léegi, maanaam bernde yi dafa war di daw ci waxtu wu nekk ba bët set jot. Loolu nan ngeen ko waajee, rawatina ci guddi gi?
Waaw, dëgg la, rey nañ fi ñaari nag, wax dëgg Yàlla yu baax. Ndugg mi doy na, mais rafet naa njort ni daal li caameen yeeg ñeneen ñi dañuy wax naan teel ma teel ma fii du ci am, ndax daal waaj nañ ko waaj boo xam ne daal gëm naa ne daal murite na lool te dina jaar yoon. Xaw ma nag ñeneen ñi nga xam nañ laa war a summi nag nuñ koy defee, waaye daal équipe bi daal niñ ñëwee, niñ mobilisé wu depuis si suba, bañ nañ ko ba ñi nga xam ñoom ñooy taalañ ak ñiy taal reer bokkul, ndax dañoo bëgg incha Allah si tàkkusaan waañ bi daal dara doot fi war a taxawaal, ñëpp dañuy waajal pour dem ci cole yeeg yooyu noonu nga xam ne suñ dee wax reer rek ay tàngal dong lay nekk. Moo tax incha Allah te bii yoon moom 17 heures incha Allah bëgg nañ lépp pare, muy reer beeg lépp pare incha Allah war nga xam ne suñ nee acca bismillah reer rek dañ koy tàngal. Mais rafet naa njot daal ni ma gisee nii ak xet gii ni muy jollee nii jaar na yoon.
Tubaarkàlla, kon ña ngeen yeeg jaañeen yi ku ci jekk rek mën ngaa ñëw. Kon kooku moo doon sëñ Mahmadan Sarr di jëwrinu restauration ci Raida. Kon dégg nañ kàddu yi ni mu ko leeralee, bernde dana doy te dana bari. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
والقلب يؤيد نعاب وأن سقاء يحتمي. إياه مولد البصير يا من العيال والديور، فيه شفاء للصدور لكل آد ينتمي. صلى على خير البشر باق يديم للبشر، بالآل والسهب درر مع سلام يعتمي. يا ملمن قد وفقا سل على من خلقا، ولا خلق فاق خلقا كالخلق ولتسلمي. قد كان ذا توسطي في القد جال السطط.
Kon ba tey ñu ngi ci wéyal liggéey bi nga xam ni ku ne xam na ne tey mooy bëccëgu gàmmu fii ci Raida. Niñ ko waxee léegi, Raida gàmmu di événement bu mag ci moom. Ni nga xam ne noonu lañ ko defee daaw, fekkee déwén it niñ koy defee ren jii, yaakaar naa dana fooxate nañ ko defee woon daaw. Ñi ngi génn léegi ci waa restauration, muy cuisine, ndax li ma wax ne gàmmu gi sëriñ bi daf ne bi sukkarin aw la xami, maanaam ci ndawal la ak lu saf suukar. Kon ku jugee ci wàññi war a ñëw ci collation et rafraîchissement. Collation et rafraîchissement nag suñ ko waxee mooy lu sedd ak lu tàng. Ñu taxaw ak sëñ Xaadim Saw muy jëwriñ ji. Kon sëñ Xaadim, naka ngeen waajee tey gàmmuk 2021 gi ci Raida?
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu waa àdduna yëpp. Comme ni nga ko waxee rek, ma gàmmu gi moom, wax dëgg Yàlla, mooy bisu Raida, mooy suñ bis bi nga xam ni yaakaar naa waa Raida ñu ngi bëgg a miin bisu gàmmu, ndax moom lañ am ndigalu di ko dundal. Waaye nag ñu fas yéene ko dundalee ni nu ko ku tedd ki santee rek, mooy fexe ba lépp loo xamante ni doomu aadama soxla woon na ko, dana ko yittewoo ci wàllum lu saf suukar ak lu tàng, muy lu mel ni café, meew, ataaya, was yu sedd yi, bisaab, kaneet yeeg, maanaam xeeti jus naturel yin defar yëpp ak kaneet yi nga xamante ni waajal nañ ko lépp ci bis bi. Fas yéene nañ daal moom bis bi, incha Allahu taala, képp ku fi teew, maanaam lenn ci xeeti yooyu moom doo ko rafle. Lépp loo ci soxla rek da nga ci am li nga ci yittewoo ba doyal. Loolu moom fas yéene nañ ko, ndax matuwaay yi mate nañ ko. Te it murid yi moom, comme nin ko baaxoo di def, wax dëgg Yàlla, liñ soxla yëpp, li fi mat a def yëpp, murid yi def nañ ko. Te wax dëgg Yàlla, mel na ni desalub xaalis la ñuy def, waaye yittewootul matériel bu jëm ci bis bi. Kon lépp mat na, te fas yéene nañ incha Allahu taala ñëpp, kenn ku ci nekk da nga ko dundalee ni ko sëñ bi sant ne da nga naan lu sedd ba sa biir fees dell, waaye lu tàng noo ko bëggee rek da nga ko ni jëfandikoo, incha Allahu taala.
Sëñ Xaadim, gis nañ ni mbooloo moo fi dajee ci guddi gi, rawatina guddi gi. Mbooloo mi nag dana yaatu lool ci diggante góor ak jigéen. Loolu nan ngeen waaj ay équipe yoo xam ne fu waay nekk ak lu mu sori sori rek, lu mu ruqi ruqi rek, bernde yi, xéewal yi danañ la fekk te doo jug di ko wuti, ndax waaj ngeen ko?
Waaw, loolu moom lu nu waajal la bu baax a baax, ndax loolu lu baax na ci maanaam lu nu baaxoo la jotaayu murit moom. Surtout wax dëgg Yàlla, ñun moom fi ñu nàmpatalee muy daara Hizbut Tarqiyyah, ku ne xam na ni loolu moom tëlewun ci. Suñu Borom defal nañu ci ndimbal bu baax a baax. Fas yéene nan am nan mbooloo mu doy ci wàllum soxna yi. Fi soxna yi nekk, am na nombre soxna yoo xam ni incha Allahu taala fu ñu nekk, fu ñu toog ci baas bi rek ak ci ginnaaw baas bi, danañ leen fa fekk ak ay xéewal. Ci góor Yàlla it noonu lañ ko waajalee. Waajal nañ mbooloo moo xam ne loolu rek mooy seen yitte, muy taxawu ñu toog ci biir baas bi. Fu ay nekk, lépp loo soxla woo rek ñu la ko fay fekk di la ko jox, ci lu dul di jóg di dem ak di ñëw. Loolu rek lañ fa fas yéene nañ daal. Bu njàngum xasida mi xasee tàmbali, bëggatul kenn di jóg di dem ak di ñëw ngir di wut loo jëfandikoo. Loolu moom incha Allah waajal nañ ko waajtaay wu am solo, incha Allah.
قائدنا إلى سبيل وآله وسلم. صل على بر البحور لجل داسا في صدور نافي ثقابة البدور وصحبه وسلم. هو الذي قاد الندى لمن يجي للابتداء ومناه باعتداء لا قردا بالوكم. هو الذي امتدت يدي به لرب الأفيد وجاد لي بالجيد من غير آتي وكمي. لو من الخوارق ما لم يجي لسابق ولا يفي للاحق فضلا من المقدمين. منها سلام الحجر عليه مشي الشجر لو انتقاق القمر بجل البقاء والقدم. كان يدل الغمام يرى وراء وأمام وعينه كانت تنام وقلبه لم ينم. منها تجنب الذباب عن جسمه مع ثياب كذاك تكين ثعاب بالله مولي المغنم. منها توسل الطيور به لو استكى بعيد.
Kon niñ ko tàmbalee rek ci biir, fi mu ne nii mën nañ ne ñi ngi ci biti, muy baas bu mag bi nga xam ni Fi la njàng mi war a xewee, muy njàngum durus mi, di njàngum yëkkati mi, di njàngum alxuraan mi. Kon mooy baasub gàmmu bi, mën nañ ne mawludu fii lay amee. Ñu taxawa nag Serigne Sayer Gaye, muy ki nga xam ne moo jiite conservatoire bu Raida, muy ñu yor wàllum njàngum xasiida mi, di aspect bi gën a am solo ci guddi gàmm gi gannaaw bernde yi. Ñu bokkoo laaj sëñ Sayer Gaye, gannaaw bu ñu la nuyoo, Raida nan la waajale ren njàngum xasiida mi fii ci pénc mi?
Ah, sëñ Malick, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi, taxawaay bi. Comme ni nga ko waxee léegi rek, nga xam ne gàmmu, comme sëriñ bi li nga ko waxee, ni nga ko waxee léegi rek, tanzimu bi sunnati yaqudna al jannati, nga xam ne comme ni nga ko waxee, li féete ci wàllu njàngum xasida mi, dëgg la, njàngum xasida la, waaye am na yu gën a baaxoo di jàng guddi gi, lu mel ne jës bu mooy muqaddimat. Loolu lu fës la ci gàmmu. Nga xam ne programme nañ kuréel yoo xam ne dinañ taxaw prestation yi ci wàllu njàng mi ba fajar, incha Allah nañ ko ànd ak ñëpp bu soobee Yàlla.
Waaw, gis nañ ni gàmmu programme bi guddi la, ndax laylatu mawlidi nabi lañ wax, maanaam dundal guddi gi, muy guddi 12 gi nga xam ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna. Kon su timis xasee jot rek, gis nañ ni guddi gi day daal di dugg jëm ba fajar bi nga xam ne ci lañ wax ne ca la gane àdduna. Ñuy laaj programme bi nan la nar a doxee ci guddi tey gii nii, tàmbali su jant bi sooyee ba jëm fajar, incha Allah.
Incha Allah, comme ni nga ko waxee nii rek, bu taksaan joxe nañ fexe kuréel sélection bi nga xam ne na commencé ubbi njàng mi, comme jant bu soo nga wax, nañ ko commencé. Buñ fi jullee gée it dinañ commencé ba waxtaan bi nga xam ne dinañ ko def ngir dalal gan yi. Suñ ko defee ba noppi rek, nañ koy wéyal ba fajar jot kon, incha Allah.
Waaw, ba tey ñuy laaj ba xam ndax mën nañoo xam ñaata kuréel lañ fi programme ak yan kuréel ak yan kuréel ñoo fi war a jàng.
Dinañ fi am ñeenti kuréel yu fi daje. Ñaari kuréel tuutànk lay nekk, yeneen ñaari kuréel yu mag lay nekk. Muy kuréel bu mag bi, am nañu benn kuréel bu ñuy wax kuréel Cheikhul Khadim bu nekk fii ci wetu kër Sëñ Tuubaa, war a egg si fii ñëw ànd ak ñun liggéey bi noonu la.
Kon jërëjëf Serigne Sayer Gueye, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa ne incha Allah ba guddi gi ak jàmm ñu mën a wéyale liggéey bi.
يا رب صل سرمدا على النبي أحمد وآله ذوي الهدى وصحبه وسلم.
Jërë ngeen jëf.
يا ربي صل أبدا على نبينا أبدا وآله ذوي الندى وصحبه وسلم. يا ربي صل كل حين على رسولك الأمين وآله ذوي اليقين وصحبه وسلم. يا ربي صل في الدور على الذي مع صبور وآله ذوي الخبور وصحبه وسلم. يا ربي صل كل عام على النبي خير الأنام وآله على دوام وصحبه وسلم. يا ربي صل في الوقود على الفتيح ذي السكوت وآله ذوي القنوت وصحبه وسلم. يا رب صل في النهار على النبي فخر النزار وآله ذوي الفخار وصحبه وسلم. يا رب صل في الصباح على النبي ذي صلاح وآله ذوي الفلاح وصحبه وسلم. صل وسلم في المساء والليل يا من قد ساء على رئيس رؤساء خير البرايا سلمي. يا رب سلم بسلام على النبي في دوام والآل والصحب الكرام واقبل به منتظمين. صل على لجن صفا.
Bisimilah, barke sëñ Touba. Kon niñ tàmbale woon liggéey bi rek, ku ne xam na ni ñi ngi fii ci daara Ar-Raida, nekk ci gàmm 2021. Jamono ji nag ñi ngi ci ñi ñuy wax waa protocole. Protocole nag suñ ko waxee mooy lu jëm ci wàllu bernde, waaye ci wàllu dalal gan ak ci teral gan. Ñu taxaw ak sëñ Abdoulaye Lo mu jiite ko, ñuy def liggéey bu taaru bu am solo, di liggéey boo xam ne niñ ko waxee ci bëccëg dafa bokk ci lay taaral bisu gàmm gi. Ndax la ci sëriñ bi wax duñ denc di ko bamtu mooy bi sukkarin aw la xami, lu saf suukar ak lu saf xorom. Kon guddi bernde la ak jaamu Yàlla. Kon sëñ Ablaye, gannaaw bu ñu la nuyoo, ñu laaj taxawu bi ak liggéey bu taaru bi ak lii nii nan ngeen ko waajalee Ak nan ngeen ko bëgg a doxalee ci guddi gi, ndax taaru na ci bët lool.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Serigne Malick Fall, yow mi nga xam ne yaa ñuy talal micro di ñu laaj, di xam le ne lii moom mooy loo xam ne rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, ndax sëriñ moom yaakaar naa buñ nee ba bis bi nga xam ne mooy bisub Seydina Muhammad, di bis bi nga xam ne moo ko gënal ci bis yi, mu di mu doon ko màggalal boppam, doon ko taxawul boppam, mu doon guddi goo xam ne ni mu ko fonke woon, wax dëgg Yàlla, murid bu nekk xam na ko. Kon yaakaar naa bu accès lépp loo xamante ni jàpp nañ ne lu war a neex ñi nga xamante ne bii ni ñooy doomu aadama yi la rek, danañ ko def. Bu dee luñ war a mën a togg la, moo xam ci lu mu mën a doon te dagan, yaakaar naa def nañ ko fi tey. Bu dee lu ñu war a mën a naan la, xeetu naanin wu ne am na fi tey. Bu dee lu ñu war a lekk tamit, mu mel ne ay fruits wala dara, fii boo xoolee taabal ji daanaka fruit bu ne da nga ko fi gis. Kon loolu dafa doon loo xam ne suñu digg ak sëriñ bi la, ndax jàpp nañ ne mënuñu koo dab sax, waaye ngir bëgg mbégteem rek ak xam fi mu tegoon gàmm moo tax ñun ñu fas yéene agsi foofu noonu.
Waaw, sëñ Ablaye, gis nañ ni liggéey bi sell na lool te taaru na, nga seq ko ci diggante ay góor ak ay jigéen. Ñu gis ne mbir mi dañ koy defar rek yemale ko fii, wala dafa nekk lu ñuy exposé ci biti ci mbaar mi ngir ñëpp mën koo gis?
Waaw, lii dafa doon loo xam ne lu ñuy fas yéene exposé la ngir mu rafetal image bi, rafetal tente bi ak njàngum kuréel meeg yooyu. Waaye nañ xam ne carton yi nekk ci biir lépp ay fruits la. Buñ paree danañ def par sac, sac bu ci nekk lépp luy xeetu fruit bu fi ñëw rek danañ ko ci def ak boisson, fas yéene fekk mbooloo mi fi ñu toog jox leen ko, ba nga xamante ne bii nii tey duñ gis ne lii ñu leen wan rek lañ fi yor, waaye yëpp ay carton la yoo xamante ne bii nii ay salade de fruits ak yeneen ak yeneen, lépp dana ñëw ci mbooloo mi. Ci yu sedd yi nag, bisu karin aw laxamin, ni ko sëriñ bi waxee, ci yu sedd yi ak ci yu tàng yi. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla dañ ciy sant waa daara ji, waa Raayda yëpp, taxawaay yi ñu ci am, ànd kook ñun, ku ci nekk jàpp ci wat ba nga xamante ni liñ ci sàkkoon ak liñ ci bëggoon suñ sëriñ bi defal nañu ko. Waaye nañ xam ne bernde yi moom fii ba fajar, ni ko sëriñ bi waxee, lenn loo xamante ne bi gémmiñ koy selaw dafa am bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Ablaye, sant nañ bu baax a baax ci liggéey bi, taaru na te rafet na. Yàlla na sëriñ bi barkeel, barke Cheikhul Khadim.